Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyu tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ndax li ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa waxoon ne du tëdd ci suuf lu ëpp 2000 at, ndax xadis bu wér la? Waaw, loolu de li ci waroom xam-xam wax mooy saxaluñ ko, saxaluñ ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañ doon julli gee ànd ak imaam, imaam rawe leen benn rakka. Nee na bi imaam amee ñeenti rakka war a sëlmal nag, mu juum jóg dolli ab juróomeel, ñu ànd ak moom. Nee na bi mu sëlmalee sujjóot ba'da salaam nag, ñu ànd ak moom sujjóot. Muy laaj atem ñooñu. Warti demee noonu de, ndax rakka boobu ilimaan dolli ñu waruñ ko limaale. Bañ xamee ne day dolli rek dañoo waroon toog, moom bu sëlmalee ñu jóg def àggale leen dese. Ña ca des it kenn waru ci woon ànd ak moom. Ku xam ne ilimaan day dolli ba noppi nga dem ànd ak moom, sa jul day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fi mu nekk ilimaan ji nee na daa am kilifa gu fa nekk goo xam ne ci minbar bi nee na ilimaan ji du fa nekk, waaye sëriñ bi moo fay nekk, kilifa gi. Ci ginnaawam nag fi la ilimaan ji nekk nee na. Te nee na bu xutba ba toog it sëñ bi mooy ñaan, ilimaan ji jógaat. Waaw, minbar la bëgg a wax wala mihrab? Maa jàpp ne xëy na fi imaam di taxaw bu jul muy mihrab bi, foofu ilimaan moo fara taxaw ne ci kanam nit ñi. Maamum moom dañuy tere, dañuy sib sax mu làng ak ilimaan mbaa mu ne ci kanam ilimaan ci lu dul ngànt. Bu fekkee sàppe yi ci ginnaawam am na fu mu mën a nekk moom, dañuy tere muy tolloog ilimaan wala mu ko jiitu. Ilimaan moo war na ci kanam de ci mihrab bi la bëgg a wax. Bu ñuy xutba nag ilimaan mooy ne ci kaw minbar bi, bu xutba xutba bu njëkk nopp toog noppalu. Jotaay boobu jotaayu noppalu la. Ku ci bëgg a ñaan nag sañ nga caa ñaan, ndax waxtu wu ñu yaakaar nangu ñaan la. Waaye ku ko nekkoon da ngay talal sa loxo ñaan sa ñaan balaa ilimaan a jóg. Waaye amul ñaan guñ santaane na buñ ko defee nañ koy ñaan. Ilimaan it moo war a ne ci kanam, ñi ci des ñëpp na ci ginnaaw. Bu ngant amee jàkka ji fees ba kenn amul nag foo taxaw, su boobaa ne ci kanam ilimaan wala den lang ak moom, boobaa dana dagan. Waaye na fekk mu ne ci kaw ngant nga xam ne ñi ñi amatuñ fuñ toog, fi gis yëpp fees na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy waate seen sëriñ ak ñi nga xam ne dañuy wax naan bu soobee Yàlla ak seen sëriñ, mu ne ndax loolu bokkaale bu ndaw rek la wala bokkaale bu mag la? Waaw, wax loolu dañ koy tere, waaye ngir mu doon bokkaale nag moom aji wax ji moo ci yéene loolu. Bari na lu nit di wax loo xam ne dañ koo tàmmu ci seen làmmiñ, waaye du ne ci seen xol bokkaale moo ci nekk. Ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tere woon di giñ ci ku dul Yàlla moom. Romb na kenn ci saxaaba yi muy tudd muy giñ ci baayam, mu ne ko Yàlla tere na leen ngeen di giñ ci seeni baay, ku ci giñ na giñ ci Yàlla wala mu noppi, wala boog na giñ ci Yàlla te noppi. Yàlla ak diwit sañ nga wax sunu boroom topp, waaye ak moom mu mel ne dañoo yem ci àtte bi, loolu moom sañu su ko wax. Waaye nag nit ki ko wax ngir ñàkk a xam du tax ñu ne bokkaale la. Maanaam wax waxi bokkaale ak bokkaale bokkuñ. Bokkaale dañ koy fas ci xol. Ñëpp ci nit ñi nag loolu dañ leen a waroon a yar yee leen ba buñ ko waxati. Waaye boo gëstoo ci seen xol mën naa am bokkaale Yàlla nekku ci, waaye dañoo xamul li ñuy wax wala tàmm nañ ko wala yaruñ leen ci waxin. Waaye bu fekkee nag ku ko jublu la jàpp ne sëriñam daa am cirub Yàlla, li Yàlla man lépp mën na ko, subhaana bokkaale gu mag a mag la, loolu daganut ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom dafa am bis muy julli gee bi, nee na bi mu noppee mel ne ku xaw a wéré di ba tax defut safa witar, mu tëdd ba fajar. Muy laaj ba xam ndax dañ koy fay wala jërul fay. Waaw, bu fekkee de da ko baaxoo def am bis mu wéradi wala mu nelaw fàtte ko ba fajar, bu fekkee xaj na fi mën naa def safa witar, julli ñaar rakkay fajar, julli suba te waxtu du ko raw, waa da koy fay, da koy julli, dañ koy sant mu julli ko. Waaye bu fa xajut nag nga xam ne bi mu yewwoo ak bi ñuy taxawal di julli suba ba xaju dara xaju fa, suba da koy bàyyi. Waaye bu fekkee daal mën na faa julli ñaar safa witar, julli ñaar rakkay fajar, door a julli suba, suba noonu lay def. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na am na ci kër liggéeyukaay yoo xam ne bu at mi jeex dañuy neexal seeni liggéeykat, waaye nee na da ci am ñoo xam ne day am sàngara ak mbaam xuux. Muy laaj ndax yow jullit bi mën nga koo jox sa ñi ngay liggéeyandool, xëy na te ñoom duñ ay jullit. Du dagan ci lislaam, ndax Yàlla dafa aramal lekk mbaam xuux ak naan sàngara, da ko aramal ci ñëpp. Kon kenn waru ci dimbale kenn. Lu mel noonu buñ ko joxee, bu ko xamee ne loola bu mu ko jël. Fekkoon nag da koo xamul ñu jox ko ba mu génn yóbbu ko, su demee na ko gas suul wala mu sànni ko, waaye bu mu ko jox kenn. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa amoon or boo xam ne ëpp na 85 garaam, denc na ko lu yàgg nag, waaye nee na ren la door a xam ne asaka da ci war. Muy laaj ndax day génne at ya weesu wala déet. Waaw, at moom matee nisaab day la fa tàmbalee ba ren ci nekk war na ko génneel, war na ko génneel asaka. Su doon génne nag ba li ci des matutu nisaab, asaka ji wàcc ko, waaye yow at ya weesu yëpp da ko war a génne. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na doom bu juddoo ban bis lañ ko war a tudd? Waaw, nit ki de bis bi mu juddoo dañuy xool fajar ji ko fi njëkk a fekk. Ku juddu woon alxames ci bëccëg, ginnaaw bu julli suba amee la fa tàmbalee ba guddi gi sori, fu mu fi juddoo rek fajar yi àjjuma ko njëkk a fekk ci àdduna. Kon foofu la ñu tàmbalee wàññi, kon àjjuma la ñu tàmbalee wàññi. Àjjuma, gaawu, diwéer, altine, talaata, àllarba, alxames mooy doon juróom-ñaareelu fan. Kon fi ñu bis bi ñu tàmbalee wàññi daal mooy fajar ji ko njëkk fekk ci àdduna. Ku juddu woon 1 heure de matin ci alxames ci guddi, fajari àjjuma la. Waaye bu juddu woon àjjuma ci suba gi, ci yor-yor gi, fajari gaaw moo ko fi njëkk a fekk. Su boobaa gaaw ngay tàmbalee, àjjuma mooy nekk juróom-ñaareelu fan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli dem bay sëlmal di sikk sàkk julli gi mat na wala matul. Waaw, kuy sikk sàkk julli gi mat na wala matul te du ko dal lu bari day jàpp ne matul, mu jóg mottali, bu noppee nag mu sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee nag ne da koy dal lu bari moom, bu sikk sàkk ay bu mu ko faale, na daal di àggale, na sëlmal moom it te sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax xasida yi buñ ko jàng dañ ci war a bàyyi xel ni ñuy jànge ci riwaayatu Warsh, di fekk lu ñu war a jànge ah ñu jànge ko la, mel ni ahbabtu rabbal alamin ma al amini wal amin ñu jàng ma al amini. Waaw, lu ci nekk de mën naa nekk su yàqut daaj bi, waaye léeg-léeg nag mën ngaa def loolu mu soppi daaj bi. Su boobaa nag dañ ko war a jànge ni ki nga xam ne noonu la daaj bi jube, ni arab baaxoo binde, wala jànge ko ni ñuy jànge riwaayatu Warsh. Lu ci nekk mën naa nekk, waaye ci kaw mu bañ a soppi ci daaj bi. Foofu li gën a mat a bàyyi xel rek mooy daaj bi. Bu fekkee boo ko tasiiree du yàq daaj bi dara, sañ nga ko tasiir. Waaye bu fekkee day soppi daaj bi nag, dañuy ànd ak dañ koy jàng niñ ko baaxoo jàng ci arab ndax mu dëppoog daaj bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku jëloon nataalu boppam sotti ko def ko ci am néegam, ndax daa bokk ci nataal yi ñuy tere? Waaw, nataal yi ñuy tere de mooy nataal loo xam ne daa am ruu ba noppi mën a am takk ndeer, nga xam ne dañ koy taxaw lu mel ne lu njett, wala ñu tabax ko mu am jëmm am takk ndeer. Loolu moom daganut ñu koy def lu am ruu, daganut ñu koy def lu am ruu. Bu dee nag photographie yi ñu def yi rek moom, xëy na mu def ko ci néegam ngi jubloo fàttaliku lu weesu wala jublu ci rafetal, loolu moom dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne benn loxoom day metti bu mënu koo laal, bu bëggoon a jàpp nu muy def? Nu mu ko mën rek, bu amee ku ko mën a defal lam mënut ba tey baax na. Bu amee koo xam ne su bëggee jàpp ba ak si lam mënta raxas am ku ko raxasal baax na, su ko mënul nag na def la mën, ndax nit ñi dañoo sant ñu ragal Yàlla seen kem kattan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis aw dàll bu dëppoo, nit ñi dañuy gaaw di ko duppar ci, muy laaj luy àtteb loolu. Waaw, dàll wu dëpp day ak di ko duppar ñi du ne diine moo santaane fu dàll dëppoo rek nañ ko duppar ci, déedéet. Xëy na aada ju yàgg nag la ñoo xam ne nit ñu bari du fii rek danañ ko faral di def, waaye nag doonu ni diine moo santaane fu dàll dëppoo nañ ko duppar ci. Xëy na nag ginnaaw dàll moom baaxuwut a mel noonu te mën na am dëpp ga lor juddoo ca, bu ci lor juddoo sañ nañ ñoo dindi lor ja, waaye doonu ni moom diine moo santaane fu dàll dëppoo rek nañ ko duppar ci, déedéet. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Jigéen ñi nga xam ne dañuy muuru, bu ñuy muuru sangaay li ñuy sangu ak bu ñuy muri, bu ñuy summi, ndax diine moo ko santaane? Ah, diine santaane woon ne kuy muuru wala kuy muri koy na nga sangu, déedéet. Ndax li tudd muuru moom, bu dee ñaawlu gi muy àndal moom du tee da nga sangu, waaye nag xeetu toilettu ak xeeñoo ay gëtt wala yu mel ne lañ koy tere, waaye nag dana sangu, rawatina bu ko sangu waree. Waaw, waaye doonoon ni diine moo wax ne kuy muuru na sangu balaa tàmbali, bu noppee na sangu ji, déedéet. Bu fekkee daal jamono jooju te seen nag mu aajowoo sangu, mën naa sangu ji, waaye bu ko aajowoo nag jarul mu di ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañuy wax ne góor ñi bu ñu demee aljanna dañuy am ay soxna yu bari, mu ne ndax loolu dalil bi ci alquran la nekk wala ci xadis? Ak it li ñu wax ne àjjana dafa am sàngara yooyu, ndax ay musique ak yu mel noonu dana fay am? Waaw, sax na de ne góor ñi danañ am ay soxna aljanna. Yonent bi islaam wax na ne li gën a néew ci lu fa góor di am mooy ñaar. Nee na it ku dencul du fa am àjjana, ku fa nekk faa nga dee jigéen dana am borom kër, bu dee góor dana am soxna, te gën jaa néew mooy dana am ñaar jëm kaw moom. Loolu sax na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sàngara it am na aljanna, waaye sàngara sa aw tur rek la bokkaleeg sàngara àdduna, waaye sàngara sa du yàq am xel, du yàqu yaram. Kon bokkuñ ñu tur lañ bokk. Lu lépp loo xam ne nag lu bon la, loo xam ne baaxut, amul aljanna moom. Amul lu ñuy wax laxaw, amul taafim. Fekkee ne musique ci xeeti laxu la bokk, kon amul aljanna. Foofu moom lu neex lu baax rek fa am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaar rakkay fajar jullee ko ci jàkka ji ak jullee ko sa kër lu ci gën, ak ndax boo ko jullee woon sa kër boo demee jàkka ji da ngay nuyu jàkka ji wala déet? Waaw, ñaar rakkay fajar de ku ko mën a jullee ci jàkka ji moo gën, waaye boo ko jullee woon sa kër nag boo demee ci jàkka ja, li lëng ci mazhab Malik mooy da ngay toog waaye doo naafila, ndax foofu genn naafila lañ fi maye mu ñaar rakkay fajar. Kon boo ko defee jàkka ja moom boo demee ñaar rakkay fajar ngay julli, nekk julli farata gi. Boo ko defee sa kër nag boo demee da ngay toog. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na laaj bu mu fi laajoon jaaro boo xam ne dañ doon miraas waajuram fàtte ko miraasaale, mu ne ki ko yor moom nu muy def, da koy jox kilifa gi wala moom da koy yëgal ñëpp rek? Waaw, dama jàpp ne ka doon miraas war na koo yëgal ne ko miraas mi kat des na ab jaaro boo xam ne mi ngi ci man. Bu ko waxee loolu moom bu jokkoo ñam war a jokkool xamal leen ne jaaro bi moom su ko bëggee na ko wax ne ko bëgg naa ko, bu dee buñ ko xayma bu fekkee ña ca des nangu nañ ko ko bàyyee mu joxe xëyma ja la muy jar jël ca wàllam la ci des jox ko ña ci des. Bu fekkee ñaar wala ñett nee nañ bëgg nañ ko nag ñu tegoo ko bant kum dal ko ko fay ñu seddalee njëgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jëw gone luy atteem ak teewe fu ñuy jëwee. Waaw, jëw ci boppam lañ tere. Borom mi daa waxoon ne wala yaxtab ba'dukum ba'da, te gone yi ci ñun lañ bokk. Kon jëw ci boppam la lislaam tere, mooy kii jëw mag la wala gone la, ku wér la wala ku wér di góor la wala jigéen la ñuy tere jëw. Ni ñuy tere jëw it noonu lañ teree déglu ko, ndax aw ñaawteef moom nit ki su ko fekkee da ko war a tere, ndax al amru bil ma'ruf muy digle lu baax ak tere safaan warteef la. Su ko mënta tere mënu ci dara bu mu toog di ko déglu, ndax kii déglu aw ñaawteef moo ki koy jëf ñoo bokk àtte, ndax bu ko dégloo ne ci Yàlla waxu ci dara loolu day tekki ne da koo gërëm. Kon bu jógee nag bu ci mënu dara, bu ci mënee dara mu du caa war a wax bañ bàyyi ko, bu ci mënu dara nag mu bañ a teewe fu ñuy jëwee nit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ilimaan yoo xam ne buñ sëlmalee dañuy jóg ak ilimaan yoo xam ne dañ fay toog di ñaan, muy laaj ñaar yooyu lu ci gën a wér. Waaw, lu ci nekk de mën naa nekk. Ilimaan mën naa sëlmal jóg dem am yitteem, ndax fi mu toogoon ni ci kanam nit ñi moom doon gi mu doon ilimaan moo taxoon mu sañ faa toog, moo tax bu sëlmalee bañ fa yàgg mooy li gën. Mbaa buy toog it def ay lawraatam yooyu it mu soppi nam jekke woon, wëlbati ak jekkinam. Bu fekkee nag nit ki dafa julli ba noppi di ñaan borom yi sañ na ko, xëy na li ñuy tere moom nga xam ne taamu ñu di ko def mooy ilimaan di ñaan ca kaw nit ñi di wax amin. Loolu moom ci mazhab Malik dañ koy tere. Amma ilimaan di julli ba noppi tàllal ay loxoom di ñaan nag, ñaan boromam ci fi mu doon jullee, loolu terewuñ ko, ndax daa bokk ci barab bi ñu sàkku bëggee ñaan di fa yaakaar nangu ñaan mooy ginnaaw julli. Donte sax ñaan ci biir julli gi moo gën.
Ki fi mu sujjootee ak fi mu taayee fépp bëgg nañ mu fay ñaan, waaye du tee nag bu sëlmalee it sañ naa ñaan. Li ñuy bañ daal mooy muy yëkkati kàddoom di wax ca kaw, ñi ci jàkk ji di wax amin. Wallahu taala alam.